Man la Penda. Comme ni ngeen ko xamee, def na ay weer bi coronavirus ñëwee suñu réew ak léegi. Mu nekk jàngoro joo xam ni virus bi la koy jox dafa ndaw ba doo ko mën a gis ak sa bët jaxran. Li ñu mën a def rek mooy ñu fagandiku, di raxas suñuy loxo saa su ne, di takk suñuy masque fépp fu ñu mën a dem, ñuy takk suñuy masque.
Man la Moustapha. Kon ndaw bu ci nekk dañoo war a gën a góorgóorlu, moytu dajaloo yi, toog ci suñuy kër. Coronavirus feebar la bi nga xamante ne benn ndaw warul nangu muy jaar ci moom di lor ay waajuram.
Man la Daba di leen ñaax. Booy génn dangay raxas sa loxo ba mu set, takk sa masque. Boo ñëwaatee raxasaat sa loxo ba mu set, tekki sa masque.
Man la Abdou. Booy sëqat def ko sa conc, bàyyi saafonte bu bëri bi ak joxante loxo bi.
Fagaru moo gën faju. Jëfe tegtalu kër docteur mën naa tax ñu jële fi bile jàngoro.
Tax ñuy fatu timis bu ñu sañoon xëy mu ne melas. Corona xamul kes neexul a faxas. Restez chez vous, dëkke loxo.